Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, daal alhima asiin tuqarriru tatbiqa ihfain jumrukiyin kaamilin li waaridaati 53 dawla afriqiya. Siin daal décidé na appliqué loo xam lu am solo la ci Afrique, mooy lépp loo xam aju na rek ci lépp loo xam ne suñ ko seqee ci wàllu commerce ci wàllu réew yooyu Afrique nga xam ne am nañ xalaaxa ci wàllu diplomatie ci 53 pays yooyu, mu baal leen wàllu taxe douanier yi. Loolu nag nee na da ko bëgg a tàmbali ci 1er mai bii di ñëw, muy doon mbir moo xam ne lu am solo la, wuute naag nag ña nga xam ni moom dañuy jël ay taxe di ko teg ñi am doole, ñi amul doole ñëpp. Waaw, Siin daal moom taxe douanier yi daal la bëgg a teggi la Afrique, muy lu am solo am solo nag, loo xam ni yaakaar naa ne Amérique du ko mën a bàyyi noonu. Waaw, daal alima benn minière foo fi ñu gasee or moo effondré moo màbb, waaye nag moom man jamu sahabin xëy mu raxas la, amu autorisation nag te penkum Guinée semaine bi tax na ba 11 personnes faatu nañu au moins, comme ni ko agent presse France bu waxee AFP. Kon loolu ci Guinée, suñu Guinée gi. Waaw, daal alima lii démb ba tey yéen a koy dégg, muy loo xam ñu ngi koy muy circulé ci américains yi seen xeeti communication boo xam ne nii day jëm gauche jëm droite, amul fu ñuy teg seen tànk daal. Ministère des affaires étrangères bu Amérique bi nee na ubbeeku gi nga xam ne nii Trump ubbeeku na ko di ci wàllu ndaje mi nga xam da ko bëgg a daje ak mursilu ala Iran yi Ali Khamenei, nee na du jàngeen rek de pour saw bu d'accord ak moom la. Waaw, du jàngeen dafa d'accord ak moom pour tax mu bëgg daje moom, déedéet, dafa yaakaar rek moo yoon wi gën daal pour ñu mën a solutionner problème yi, waaye du jàngeen dafa d'accord ak Ali Khamenei. Waaw, kenn mësu gis loolu de. Xam naa Trump ku mas a tàllal loxo daar daa dane ko waaw, waaye ñoom moom Iran moom day mel ne d'accord ñu sax négociation directe moom. Wala nag ñaan nag dañuy d'accord nag Trump ak Ali Khamenei daal dajee. Waaw, yaakaar naa ne loolu moom dama yaakaar ne moom mina mustahilaat, ndax loolu ban réew moo ko war mën a attan ak Ali Khamenei yi nga xam ne daanaka depuis 1989 ba tey yii xawma fu mu génnee Iran goo dem fenn. Waaw, Trump tamit xam naa ne moom dem Iran tamit xam naa ne loolu moom beneen affaire la, loolu moom beneen affaire la loolu moo tax nag kon ay caaxaan dong la. Waaw, daara lima Iran tudlixu bi najaahin awala xamarin sinaahin saabitin ittisalat xabra saarooxin rusiyin. Kon Iran réussir na ci testé bu noonu testé premier satellite boo xam ne nii mooy boobu ngeen gis nga ci wàllu communication la, waaye nag benn missile russe moo ko lancé. Kon ay sources officielles nee nañ satellite bu Iran boobu yi tudd Jam Jam 1 pour wàllu communication moo tax a jóg, muy première nag satellite géographique boo xam ne nii mi bootu ci rajo république bu Iran bi, mooy IRIB bi. Moom nag lancé gi moom réussi na lool ci axe bi ñu ko lancé, ci jëfandikoo gu jëfandikoo missile russe bii nga xam moo tudd Proton M. Fañ nañ ko lancé ci base bii ñuy wax Baykonur Alfadaiya, mooy base spatiale la. Muy nag muy wane nag benn jéego boo xam ne nii day wane continuité goo xam Iran mi ko continuer pour defal capacité am ci wàllu spatial ak wàllu technique bi nga xam ne nii aju na ci wàllu communication. Kon daal Iran moo lancé loolu. Waa daal alima Iran tuxammiqu munsaatiha tahtal ard li mu waajate xanaa bil al amrikiya xaaliyati ixtiraax. Iran de nee installation yi am ci ron suuf si de mu ngi ko gën a xóotal baax a baax ngir mën a fexe ba jàmmaarloo ak bombi Amérique yi nga xam ne nii yu mën a pénétrer lañ, yoo xam ne nii dañu mën a dugg suuf lu bari. Waaw, kon nag moo tax indication yi nga xam ne lañ am ak signal yi ñu am yu bees mi wane Iran mi renforcer daal ak di élargir bu baax a baax ay installation ci ron suuf si, mu gën a xóot bu baax a baax. Muy jéego boo xam ne day wane nag Iran dafa bëgg daal bombam Amérique yooyu yi doon loo xam ne du mën a àgg foofee. Moo tax muy concentré wu ci wàllu stratégie ci xóotaay boobu ak dëgëral ko baax a baax.
Ngir mën a transformer ci wàllu géologie bi. Loolu boo transformé day doon loo xam ne xaat ligne de défense lay doon, ànd ak nag pression yi nga xam ne nii mi dal ci kawam noonu yi. Waaw, Daaral Himma Yedioth Ahronoth nee na estimation yi def nañ ko te armée Israël def ko nag, nee na daal guerre bi daal bi ñu koy tàmbali boobu bande de Gaza lu tolloog 700 jàpp 800 kilomètres ci ay tunnel moo fa nekk. Ba tey maa fa ay téeméeri téeméeri kilomètres yoo xam ne nii dara sikku ca, te ay tunnel la. Biñ sàkkoo ci armée bi nag mu defal ñu benn xayma boo xam ne wàllu militaire officiel, day mel ne armée bi moom waxewut ay indi ay chiffres yoo xam ni yu concret daal la. Li am solo nag mooy li ci yéeme mooy ay 700 kilomètres wala 800 kilomètres, wax dëgg Yàlla, ci ay tunnel. Lu yéeme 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 la ci groupe bu ko def boo xam ni amoo indépendance, amoo autonome ci dara. Yow daanaka dañ laa gaw ci fépp. Lu yéeme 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 la. Ku ne xam ne gas ab fosse rek lu jafe la, gas ab fosse def ci ciment ak fer ba ma laa ne tunnel ak jumtuwaay yi nga koy gasee ak équipement beeg matériel ba yëpp nga gas ko ay nangami centaine de kilomètres nga xam ni yow benn kilomètre nga ñu naan la ay 700 kilomètres wala 800 kilomètres. Loolu lu yéeme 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 la. Xam-xam ba ko def ak njàmbaar goo ko def, détermination ba ko def, lépp lu mat a xalaat la. Moo naa wàll goo ko jàngatee di la yéem yéem goo xam jéggi na dayo biir suuf si ak ingénierie bi. Lu ma yéem la de, man li may gën a yéem de mooy seen tunnel yi. Bu dee am réew moo def sax day yéeme, waxuma laa nag benn groupe boo xam ne yow ay noon nga dëkkal yow bon a bon yoo xam ne yow lañ xalaat ci yow rek mooy rey, ñoom xalaatuñ ci yow négocier dara, rey rey gu ñaaw nga mën a fexe ba làqtu def lii. Man daal li ma gën a yéem ci àddina loolu ci la bokk moom. Waaye daal li ma jëlee na ci journal bii di New York Times, mu jëlee ci ay responsable yu mag ci administration bu Trump. Nee na Trump day jëlagul ba tey décision définitive ci wàllu amal ay frappe militaire ci Iran. Ne jëlagoo de, ay yaay xool rek de. Nee na choix yi nga xam daal ñu ngi ci taabal ji daal bokk na ci nag ciblé ay programme Iran ci wàllu nucléaire ak wàllu kàttanam ci wàllu missile yi balistique yi. Bu noppee nag envoyé ay force commando pour ñu mën a ciblé barab yi nga xam barab militaire la. Waaye lii moom bu mënee nekk te ngeen am jàmm rek baax na. Waaye lii mooy bëgg-bëgg bi di yéen, lii mooy guerre di guerre mooy kay la nga xam ne nii kay mën ngaa néewal doole nit ba not ko kay nga tuuti loola kay te jàmm am. Loolu mooy guerre. Guerre kay moom boo fexe ba yàq loola ba na amaat dama toog sa kër nag tëdd nelaw, loolu ko boo defee am jàmm. Waaye loolu is mën a nekk nag, Yàlla Yàlla toroxal Amérique. Waaw, Daara Alima, responsable américain yi nee nañ ñu ngi préparé wu pour amal benn opération contre Iran, te loolu mën a nekk la. Opération boobu nag nee nañ dana diire ay semaine, fekkee loolu daal ñu ne ba laaj ko mënta ñàkk ñu def ko. Waaw, ñoom daal loolu lañu wax. Waaw, wax ji dama bëri na, waaye nag alhamdulilah daal. Daara Alima, li ñu wax mooy lii rek ba tey ay responsable américain wax na ci New York Times, nee na Trump day mi ngi ci ay choix yu mu tànn, mooy yi ma waxoon ci ginnaaw rek. Mi ngi tabax na benn flotte wala escadron bu mag a mag fu jege Iran. Waaw, kon nag Pentagone li mu bëgg mooy te di ko préparé mooy jëm ci guerre boo xam ne nii bu ci dugg day fekk mu waaj ba jekk. Waaw, renforcer bu baax capacité wàllu attaque ak wàllu défense. Loolu moom lay waajtaay nag mu yàgg na, ndax ñoom lañ fay nekk lépp infiltré gi nga xam mënuñu bëgg def ak am renseignement yi fay am ak. Waaye nag nañ ñaan Yàlla rek, ndax li ko war a mooy ay nit ñu bon lañ ñoo xam ne nii seen pexe rëy na te bëgguñ lu baax, te lislaam doo nga leen tax a jóg nag. Li coow li bëri bëri, ab julli bëri na xam ne a ba sedd daal mooy lislaam lañ tax a jóg. Ndax li ñuy def nii ñoom fan la war a tege ci boo dee xalaat, boo dee xel ci xalaat nii rek, fan la war a tege? Ndax ñi jàngal nee nañ sax fii Trump lu bëgg ba xamoo ko mooy lislaam daal moo ko tax a jóg, ndax Iran ñoom programme nucléaire bi ndax Iran nee na nga ñu waxtaan ci ñu ba mel ne bëggatuñ loolu, da mel ne programme missile yi. Kon mooy ixdaax Iran lañ bëgg ixdaax ko, mooy dañ ko ba toroxal ngir lislaam yi mooy seen yi ñu def rek Jibril Iblis seen beeg nañ bëggee def nga xam ne addina bi amatul Amatul nit, nit amatul. Waaw, nit dafa am lépp day bàyyi maa fi nekk. Mooy koo xam ne daal ñu togg jëf amatul daal, ñëpp a yem daal, ñëpp ay xar la ñu nekk ak i nag ak bëy, amul kenn kuy kii. Te ku ne xam ne que Iran bu Yàlla defoon ñoom li ñu bëgg am léegi, ban réew moo fi taxawati naan lislaam lislaam ñuy nuru dara? Ñëpp a yem. Te boobaa nag yaakaar naa mbugal yi daa wàcc ci yonent yu njëkk ya, nga xam ne masaan def dara, Yàlla day wane mbugal ne mbugal ma yonent bi daal ne mbugal dina wàcc, ñëpp xam ne mbugal maa ñëw, ñee faatu faatu, ñiy dund daal ñooy gis ko seen teg seen bët. Sallallahu alayhi wasallam nag Yàlla suturaal ko ci suturaam soosi bi sitiril jamil, ba tax mu ne ko nag mbugal mi nga xam daanaa ko def kat, yow du ma ko def saw xeet ndara ñaar te benn ba nekkatu fi. Wa maa kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Kon muy benn boobu nga xam ne amatul, Yàlla nekk du ma leen mbugal mukk fii yaa ngi ci seen biir. Waaye bi ci toppaat na mooy wa maa kaana mu'azzibahum wa yastaghfiruun. Waaw, te istixfaar ñaan yi nga xam gaa yaa koy def mën naa am, mën naa amul, waaye nag loolu bu demee ba amatul nag, amul kenn ku jaamu Yàlla, amul kenn koo xam ne mën naa kar yi fi, amul kenn koo xam ne ñun ñu ko ragal ci dara. Boobaa nag moom adduna di tukki rek. Moo tax nag Yàlla dimbali Iran baax. Daara Alhimma, Kim Jong Un de moo joxe ay ordre ci ni ko ay reportage yu ci nga xam ne ñooy wàllu droit de l'homme waxee. Nee nañ autorité Corée du Nord daal amal nañ ay peine de mort ci ay élèves ak ay jàngalekat. Peine de mort yi nag tax ñu teg leen ko mooy dañoo seetaan ay série ci sëb yi ñuy wax wala forme yi ñuy waxee alxabaar. Sa boobu nag sëbu wala série boobu nekk ab série boo xam ne waa Corée du Sud ñoo ko baaxoo def. Léegi nag Kim Jong Un teg na ne ay daan daal mooy peine de mort, moom amul ay def nii, moom da lay faat rek mu jeex. Xam naa ne ay siñ dimbali ma gis siñ jëw ak naam naam yëpp dafa am moom. Ah, noonu la affaire bi adduna de moom, rey moom daa bokk ci dund gi moom. Xaw ma na ba xam dëgg la am dëgg, waaye rey daal moom dund gi la bokk. Rey Kim Jong Un nag moom mi ngi noonu rek.
Asalaamaaleykum alhimma. Ba tey alxadas ajil, xibaar bi mu wàcc yàggul, neneen Égypte ci boppam ñu ngi woo Union africaine pour ñu amal communiqué, mooy communication seen diggante ak leadership légitime soudanais si soudanais. Waaw, loolu daal Égypte ñu ngi koy lancé jëme ko ci waa Union Afrique. Beneen bi ci topp ba tey alxadas nee na Égypte nee na ay ligne rouge yu leer nañ ma nga fële ca Soudan. Soudan am na ay ligne rouge yu leer nañ yoo xam ne neen duñ permettre kenn mu koy jéggi di ko romb. Asalaamaaleykum alhimma. Diirub 4 weer, diirub 4 weer, al ihtilal mu occupation Israël daal moom moo defaat la mu defoon rek, mooy yeesalaat li ñuy wax détention administrative ñeel a Cheikh Hassan Youssouf lil marrati sadisa, juróom-benneel yoon, mooy sixième fois yu toftaloo yoo xam ne arrêté nañ ko ci diiru 4 weer. Ki nga xam ne mooy a Cheikh Hassan Youssouf moo nekk noonu ngeen gis ci image bi. Moo tax mu ne al ihtilal yujaddidu al i'tiqal al idari li Cheikh Hassan Youssouf lil marrati sadisa ala tawali li muddati 4 ashhur.
Waaw, asalaamaaleykum. Lii moom bu amee li muy tegtale mooy kattanu Iran, parce que bi ñuy songu Afghanistan waajuñu tus, bu ñuy songu Libi waajuñu, bu ñuy songu Irak waajuñu, dañoo jékki-jékki rek dem. Xoolal Iran bi ñu waxee ñu ngi koy songu ba léegi weer ak 3 fan ñu ngi préparé affaire yi, saa su di tëkku rek, di tëkku rek, di tëkku rek, génne leen réew ma nangam ak nangam. Ça veut dire que daal Iran tamit lii gën naa wane ne ci àdduna bi moom Moyen-Orient bi wala àdduna bi sax ànd ak sanction yi nga xam ne moom lañ teg ci kawam 47 ans yii ba tey mu nekk réew mu taxawee ni ci militairement. Loolu bu fekkoon ne amutoon sanction yi, bu amutoon mënoon naa nekk première puissance mondiale, maanaam ci sama xalaat man, ndaxte 47 ans ci ay sanction yoo xam ne ni lu ko gën a tar amut. Ba tey yow yaa ngi nii di deññi ne deññi de nar woo koŋ ba réew mu gën a mu ëpp doole ci àdduna bi Ak ay alliés suñ leen naree song, mun nañ ko, dañ koy waaj di ko publicité depuis lu tolloo 43 jours. Loolu moom wax dëgg Yàlla, wala 33 jours, loolu wax dëgg Yàlla day wane ne réew mi di Iran du maam du caaxaan, ñoo taxaw dëgg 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 militairement. Xam naa nag négociation bii li ñëpp wax rek amul benn njëriñ, ndaxte istislaam moom la ko Américain yi bañ a tuddee rek, mais moom la maanaam jébbalul, jébbalu dong, parce que bu fekkee ne dafa génnee nucléaire am bi, yàqte baranaami centrale yi yeeg yàqte sa missile yeeg yu mel noonu, léegi lan lay dese? Ay kalachnikov rek nga xam ne Israël day ñëw rek dóor. Ah, loolu lañ bëgg a def. Waaye heureusement nit ñi Yàlla lañ yaakaar, en plus tamit seen bopp, sukkandiku seen kattan ak seen pexe ak si seen population. Parce que boo xoolee Irak bi ko gars yi di songu, ngànnaay yi nga xam ne ñoo nekk ci loxo Irak yépp seen ngànnaay la, ñoom ñoo ko ko jaay. Moo tax ñuy wëlbatiku côté ngànnaay yi ba dara du dox. Libye ba ko gars yi di songu, ngànnaay yi Kadhafi yoroon ñoom ñoo ko ko jaay, moo tax ñu wëlbatiku tëj ko ba du mën a yëngatu ak yu mel noonu. Mais kii ngànnaay yim yor moom moo ko moom, moo ko defaral boppam, xamuñ ci dara, mënuñ ci dara. Loolu moo tax nag te loolu lañ bëgg a dindi, parce que dañoo bëgg a nekk def Israël mu nekk première puissance, réew mu ëpp doole ci militairement, ci politiquement, ci économiquement foofu ci Moyen-Orient bi, nga xam ne lépp lay tiim di leen contrôler. Léegi nag am na réew moo xam ne nii nanguwul loolu, mooy Iran. Réew moom lañ ne yow dinañ damm say laaf ba Israël ñëw jaarale la fi mu jaarale yi ñeneen ñi, xam ne doo mën a tolloog Israël ak yu mel noonu. Suy contrôler ñëpp dañ lay contrôler waale yow it. Wala kulli haal ay plan la rek yu ñuy teg nii, waaye Iranien yi moom heureusement teer nañ leen comprendre, xam nañ li gaa yi bëgg. Man gëm naa ne nguur gi sax nekk fii di négocier, bu fekkoon ne ñeneen ñi la ñi jàll ni négociation bi di yegg fii, te en plus tamit duñ leen songu. Man loolu moom lu ma leer la, ndaxte ñooñu ay ayatullahi lañ, ay ayatullahi ñooñu. Tubaab bi rax ñi sax raxul leen. Ñoom daal al madrasa al irfaniya ni ñuy xalaatee, ñooñu la ñuy xalaatee. Amuñu benn kii, amuñu lenn loo xam ne dafa rax ci ñoom. Loolu mooy problème bi. Moo taxoon occidentaux yi ñemewuñ leen woon wax li ñuy wax ñii nii. Trump nekk na fi ba jóg fi, première fois bi nekk na fi ba jóg fi, te lii moo nekkoon ci xelam. Mais nguur ga fa nekkoon, président bu fa nekkoon ak ay alliés, non, ak gouvernement am, ñooñu Trump bul son sa Trump ñemewul leen wax lii ni. Israël tamit peut-être Benyamin Netanyahu moo nekkoon premier ministre foofu, mais ñemewutoon li muy def nii mu ko doon def. Lu tax nguur gi ñëw rek ñu ñeme lii yëpp? Ah, ñi dafa am loo xam ne dafa maanaam dañoo rax man dañoo rax maanaam ab jukkub tubaab tuuti tuuti mu ngi ci ñoom. Waaye ñale moom Trump bu fi nekkoo, bi mu fi nekkee ak ñoom, Netanyahu bi mu fi nekkee ak ñoom, ñemewul leen wax lii muy wax ñii nii. Ndaxte ñoom dañ doon moom wax ne lépp lu mursid bu wax ñun duñ ci teg baat, te lu mu waxul waxuñu ko. Moo tax Trump mos naa yónni premier ministre Japon bi pour mu ñëw fii naan day négocier ak Khamenei. Khamenei ne ko man ñun duñu négocier ak mbaam xuux. Noonu la ko Hassan Rouhani dàqee mu dem yoonam, amul sa wax. Waaw, wax wala ne ko lii Trump bëgg duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg. Bu fekkee leneen lu mu yaakaar nag lu mu indi na ko fi fekk. Noonu la waa ji delloo dem yoonam.